Kuy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba. Xaritam, rakkam, monsieur le ministre, yàgg ko fee teewal lool, waaye bokk ci kër gi. Boo amee yóbbante bu jëm kër maam Ahmadou Baro, boo gisee monsieur le ministre Birame Souleye, man nga koo jox te xam ne dana àgg fa tabarakallahu. Kon monsieur le ministre, dañ lay jox kàddu gi nga dalal sa xarit, suñu président soppeeb kër gi, président Ousmane Sonko. Bu ko defee, bu noppee mu doog a jël kàddu. Monsieur le ministre, kàddu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di yëkkati sunu nuyoo bu gën a sell, di ko teg ci loxo sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Dañu fekk leen ci kër gi, mu di sunu nijaay di Sëriñ Ahmad Cissé Ndiéguène, di imam As Ndiéguène, nijaay Ousseynou. Ñoom ñett ñi, ku leen nuyu, nuyu nga xadara Ndiéguène yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kii nga xam ni moo fi ñëw di président Ousmane Sonko, wax naa leen léegi ci biir ne leen wax ji mën naa bañ a bëri, mën naa bañ a bëri, ndax doomu kër gi la. Doomu kër gi la boobu laa bëgg a leeral ñu xam ko, ndax ay ati ati at mi ngi ñëw ci kër gi. Am na bis yoo xam ni bi mu fi ñëwee, ci gàttal, am na nu ñu ko fi leerale, mais dama ko bëgg a waxaat ngir sénégalais yi xam ko. Moom mbër mi toog bëgg ma doon mbër te dama koy bañ. Wax na léegi ne maam Ousmane Ndiéguène ak maam Alaj Ahmed Ndiéguène ñoo bokk wéyjur, muy Alaj Ahmad Baro Ndiéguène mi samp kër gi. Maam Ousmane Ndiéguène ak maam Biram Sarr, Birane Sarr ñoo bokk, maam Birane Sarr bu Adéane. Maam Birane Sarr moomu moom laa doon wax bërki démb ne deret bi daw ci loxoy Ousmane Sonko mooy daw ci loxo Birame Souleye, ndax ci maam Birane Sarr lañ bokke. May fàttali Sénégalais yi ne loolu Ousmane Sonko mii moom ko njëkk a xam, ndax dañoo jóge Mbuur ànd ci otoom. Mu ne ma: "Birame, est-ce que xam nga man ak yow, yow sama nijaay nga?" Ma ne ko: "Sa nijaay ci naka?" Waaw, mais bàyyi ma leeral loolu ba pare rek, après nga nekkaat sama patron, loolu du problème. Ma ne ko ci naka? Mu génne benn audio ne ma déglul audio bi, muy sunu yaay Béti Ngom doon leeral ci nañu bokke ci Mame Birane Sarr ci audio boobu. Mu ne ma àdduna moo gudd tànk, kon man ak yow nii lañ bokke. Waaw, kon foofu noonu ci oto ba foofu nijaayam laa woon. Ba ñu gaare nag mu nekkal sama patron. Kon su ma waxee nii moom doomu maam Ousmane Ndiéguène la, doomu Alaj Ahmad Ndiéguène la, surtout Alaj Ahmad Baro Ndiéguène la, kenn dootu ko naatableti. Dëgg la wala dëgg? Kon kooku moo ñëw ci kër gi ànd ak njabootam yépp nag, ndax bu ngeen seetloo bu baax a baax, xool leen bu baax a baax, képp koo xamante ni kii ci li ñuy dox am nga ci pas-pas ak yitte bu taxaw, kenn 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 desul ca Ndakaaru. Te su ma ko waxee, toogaayu Malick Ndiaye mii, toogaayu Amadou Ba, Cheikh Thioro Mbacké, su ma ko limoon mu doy, mu mënoon cee teg ñi ci des ñëpp lim leen, duñ fi jóge su boobaa. Kon kii fi ñëw doom la ci kër gi. Mën nañ koo wax ne ko bu fi nit di ñëw di ziar ci sëñ bi, kaay nga dalal ko. Su boobaa it lu mu war a def la def. Kon su ma la waxee ni leen doom ci kër gi moo fi ñëw, lii mooy leeral bi. Li ci des nag moom moom ko gën a xam, xëy na moom am na lu mu ci mën a wax. Leneen li mooy Serigne Ndiéguène mii toog ci poto bi bërki démb sunu waxtaan bi, nga baal ma rek ma wax ko, ndax dañuy wax ci téléphone bi, ma ne ko: "Ah, man daal dafa am sama waajoo xam ne dama la ko bëgg a présenté, nga ñaanal ko, ndax suma xarit la." Te nit bu lay ji lu baax, da nga koy wax say mbokk ba ñu xam ko. Ñaanalal diw. Moom li ma tontu, su ma ko joxoon micro bi, lii la may wax, dafa ma ne: "Yow daal jaaxal nga ma, ndax yow saa yi su ma la nee kaay ma ñaanal la, nga ne ñaanalal Ousmane Sonko. Tey man la kaay ma ñaanal la, nga ne ma ñaanalal diw. Kañ nga bëgg ñu ñaanal la yow?" Ma ne ko bu Ousmane Sonko amee li muy am ba pare, nga soog ma tàmbali ñaanal. Dëgg la wala dëgg? Dama bëgg a fay wax ci dëkk bii, moo tax may wax lii. Njegéen, li may wax dëgg la wala dëgg? Xajuñu ci wax, Dama bëgg ñu xam ni sunu yitte yépp mooy fi ñu bëgg a yegg ci réew mi, ñu yegg fa ci jàmm ak salaam. Te benn kenn ki ñuy topp ci moom, Ousmane Sonko mii la. May fàttali ne ci salle bii bi ñu créé Pastef bu pare, li tax du ma wax, du ma xëccoo, du ma lu ma laaj dara dara dara, tey laa koy leeral itamit, ngeen baal ma rek, ndax dama ñëw ci xabru bi fii, dem ci xabru Alaaji Ahmad Ndiéguène laata assemblée générale bu Pastef bi ñu waxtaanee ba tënk ko ba pare. Ma dem foofu, ma ne ko, ma wax ne Yàlla sunu borom, dama bëgg a wax ci seede ci ki tëdd fii ne dañoo créé parti politique, dama cee bëgg a bokk, xëccoo ma place xëj, xastantewu ma, buuxantewu ma, li ma bëgg mooy Sénégal jëm kanam, loolu dong moo tax ma bokk ci. Ma génn foofu ci xabru boobu, dem ci xabru Alaaji Ousmane Ndiéguène, waxaat fa baat yi, ñëw ci salle bi fii, fekk fi góor gi. Góor gi li may wax dëgg la wala dëgg? Kii toog, Pape Si mii toog, seede la keroog. Ñun ñett kese. Ma ni ko dañoo créer parti, dama cee bëgg a bokk, mais du ma xëccoo, du ma saaga, du ma xaste, defar réew mi dong laa ci bëgg, bu ma ko ci mënta ma bàyyi. Mu ne ma bu dee loolu la, moom nijaay Muniru, mu ne ma bu dee loolu la, bokkal. Moo tax du ma coowoo, du ma xëccoo, du ma laaj dara, du ma ko def, ndax loolu mooy serment bi ma defoon ak xalif bi, te bëgguma tas ak moom àllaaxira di sëgg. Dama ko doon leeral fii, moo tax du ma laaj dara. Ousmane mos na laa laaj dara, te du ma la mos a laaj dara, billaahi wal kitaabihi. Moom nag moo ñëw fii, te ñëpp xam pas-pasam ci réew mi, ñëpp xam ni mu bëggee sénégalais yi, ñëpp xam ni mu nangoo sonn pour sénégalais yi, ñëpp xam li mu ko jaral. Fii am na ñaan, ñaanal leen ko. Asalaamaaleykum.
Jaajëf.
Salaam, jërëjëf.
Tey moom nangul nañ la.
Mbooloo bi kon ñu maase dégloo, ñu déglu président mu yëkkati ay kàddoom ci kanamu maam Cheikh Ahmadou Tidiane Cissé Ndiéguène. Waaye bu ñu noppee itam mu doog a jox sëriñ bi kàddu gi. Oustaz Sëriñ Mbacké Sylla moo ko waroon defal introduction, waaye nee na fii këram la, te nit du ñëw këram ñu di ko tàmbalil ay wax, ndax yéene ji moom ci barab bi. Kon nañu maase ñun ñëpp déglu président.
Ñëwal Cheikh, ñëwal ci yow.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ngeen ci mbindeef bi waral daje bi tey, moom mi mu yónni woon ci ñun te mu matalee yonentam ba mu mat sëkk, bàyyi fi diine gu mat sëkk gu laajul lu ñuy feccali, rawatina lu ñuy wàññi. Ñu ngi jiital ci nuyoo gi nag suñu papa, suñu sëriñ, suñu soppe, moom sëriñ Alaaji Muniru Njegéen mi nga xam ne mooy magu kër gi, di xalifu kër gi,